Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Yirim Fara Wadd Njaag Daara Wadd Njaag Matar mi ci yokk Wadd fépp, Wadd partout, Wadd everywhere. Góor gi saf na sàpp ci journal yi ñu xëyandool. Sud Quotidien nañu ko doon laajte Faali Ngoye ngi Wadd ngi, revoilà maître Abdoulaye Wade ki jiite woon Sénégal 2000 ba 2012, yegsi na démb ci Ndakaaru ginnaaw ay weeri weer yu mu toog France. Roppalaan bi ko jëlee France indi ko ci Sénégal ab Fokker 900 la. 5 heures ci ngoon ci la yegsi aéroport Léopold Sédar Senghor. Waxtu lëmm journal bi nañu daanaka Abdoulaye Wade defaat na ko ci biir aéroport bi laata muy génn, ndax 17 heures la atterrir, 18 heures ci la wàcc aéroport bi. Ba mu ne tëll, nit ñi tàccu dar ko, topp ko. Wade ànd ak ñoom ñu dekkal marche bleue aéroport ba ci permanence Parti démocratique Sénégal ci WDN bi. Gaa ñi dañu ko dox. L'Observateur nañu Abdoulaye Wade ñëw na, waaye ñëwam gi taxu koo sedd noone, ndax bari nay téq-téq yu ci am. Bi ci njëkk moo di Abdoulaye Wade bi mu wàccee ci avion bi, oto bi ko waroon a génnee ci aéroport bi, Abdoulaye Wade dugg na ba ci oto bi toog, ñu taal oto bi bañ, dafa pan. Wade dafa mujjee génn jëlaat beneen oto. Photo bi koy firndeel mi ngi ci L'Observateur. Ba ñu yeggee ca siège PDS di def seen discours, kaw podium ba ñu taxawoon, maanaam estrade ba, dafa màbbu. Victor Sadio Diouf gaañu na ci, Xaali Gabon gaañu na ci. L'Observateur nañu Wade dem na ci sax ba naan xam naa daal ne Macky Sall ay xoom foor na lool. Mu tegal ko ci ne Macky Sall bu nite woon lu mu néew néew kon dajale na ay kalma njangaanam dem yoonam, jóge ci bopp réewum Sénégal. Le Quotidien nañu yamu ca, dem na ba naan Macky Sall su bëggee mën naa ko aal sama avion bi mu dugg ci mokku njabootam dem. Abdoulaye Wade ne bu ko kenn ne demal nuppalu ji. Journal La Tribune xëy ci xëtamu njëkk kàdduy Abdoulaye Wade yooyee, mu di li mu ne bu kenn ñëw ci mën naan ma demal nuppalu ji, bëgguma dégg loole. Ci enquête dina kay mu ne ñu fa li fekk maa ngi kàttan li ak xel mi du ma mës a toog. Kii di Macky Sall, Abdoulaye Wade na li mu waroon a def moo di génn réew mi te xam ne ñàkk na élection yi bu nuppi. Journal Enquête nañu démb mbooloo mu bari moo teeru Abdoulaye Wade, teextu bu rëy la ñu ko teeru, jëlee ko aéroport gunge ko ba ca siège Parti démocratique Sénégal. Démb daa meloon ne keroog 25 ci weeru avril atum 2014 bi Abdoulaye Wade di njëkk a ñëw. Abdoulaye Wade ak li ko fi indi gile yoon mu di jiite liste coalition gagnante ci élection législative yi. Enquête dina kay nee nañu bu ca nuppee day aj ay koogam, mooy doon combat bi mujj ci wàllu politique. Ñu dem ci La Soleil xooli fa kàdduy Mahammed Ibn Abdallah Dionne, tête de liste Benno Bokk Yaakaar. Journal bi nañu diggée na yorin wu sell ci pétrole be gaz bi, yorin wu jaar yoon. Ci campagne bi la yëkkate yooyu la kàddu, mu ngi ko yëkkate ci diwaanu Njàmbur di ci Louga. Journal bi nañu waaye moom Mahammed Ibn Abdallah Dionne, tête de liste Benno Bokk Yaakaar, meeting ba mu doon def démb ci Louga la fa teewoon ci mbooloo kenn xamul nu mu toll. Libération nañu lépp Moustapha Diop la, mooy maire bu Louga, waaye démb wane na ne mooy maître bu Louga, moo teg tànk ci diwaanu Louga moom Moustapha Diop. Ci L'Observateur, Moustapha Diop ne ñu fa mbooloo mu bari mi nga xam ne gis nañu ko ci meeting bi dafay wane ni fii ci Louga lépp gonga mokk na rumbax, ndam li moom am nañu ko ba noppi. Mamadou Mamour Diallo ne waa L'Observateur booloo joxante loxo liggéey ngir Benno Bokk Yaakaar am ndam rek moo ñu war te ci la ñu nekk. Ki nekk ci xët mu njëkku Libération, Amadou Ba la, ministre économique, finance ak plan, ba noppi doon tête de liste Benno Bokk Yaakaar ci diwaanu Dakar. Journal bi nañu ay visite de proximité la nekkee woon démb ca diwaanam mu di Parcelles Assainies. Bërki démb nag mook Abdoulaye Diouf Sarr ñoo àndoon def doxantu ca Grand Dakar, jàpp Yoff ak Wakam. Bak bi ak fuite bi ci am léegi tey mu leer. Anki dina kay nañu waa dikk teg nañu loxo cerveau bi, mu di ñi nga xam ne ñoo waral fuite yi. Benn proviseur la bu nekk ca lycée bu kawoon ak ñaar ñu liggéey ci office du bac. L'Observateur nañu 19 nit la waa dikk defeere ca parquet ba. Ca ñooñe am na ca benn professeur, benn président jury ak ñuy liggéey ci office du bac. Grâce gi ñu may Karim Wade ba tax mu génn ci kaso bi, coow la ci am. Pape Samba Mboup xëy na ca xamle lu doy waar. Ubbi leen Libération. Pape Samba Mboup nee na waa Libération keroog ba Karim Wade déggee Farba Senghor mu génn naan Karim Wade soxlawul grâce, amnistie la soxla, amnistie ba rien. Karim Wade daf ñoo convoqué man ak Farba Senghor. Ba ñu ñëwee mu ne Farba Senghor loolee nga waxoon demal nga weddi ko, santuma la ko, ndax kaso neexul. Pape Samba Mboup ne Karim Wade bu yàggaatoon ci kaso bi tuuti rek dafay dof, ndax léeg-léeg da daan jekk-jekk di péter les plombs. Génn naa benn bés ci kaso bi gis Doudou Wade mu taxaw, ma ne ko Karim Wade dafa bëgg a génn ci kaso bi nu mu gën a gaawee. Pape Samba Mboup ne waa Libération Karim Wade xëcc na ma fu kenn nekkul, maanaam moom ak Yàlla rek. Mu ne ma ay rumeur rek lay dégg, waaye ba léegi Macky Sall signéegul décret bi, da cee war a gaaw nag. Alfred ni ko journal bi tuddee moom Pape Samba Mboup ne ñu tey ji bi Karim Wade génnee kaso ci la ñu mën a jaay làmmiñ wu rëy foo nañu taxaw fa di wax, te Karim Wade sax na mu nekkee ca Qatar dara wutaliwu ko ak kaso.
Waaw turandoo karo bu baax.